Tey dama bëgg rek ñu waxtaan ci nopp. Nopp dafa am te ñu bëri dañ kaa weddi, te ñu bëri dañ leen ciy nax, te ñu bëri dañ koy def te xamuñu ko. Man ñi may ëpp ñu may seen noobal sax sëriñ si la. Baraan na sëriñ soo xam ne day am ab client woo ma na ma damaa laa bëgg a weexal nangam nga noobal ma kooku ba aajom faju, ma defal kooku mu woo ma di ma sant te man mii toog la. Ki may dégg foo mën a nekk, moo xam sa borom kër dalaa wan ginnaaw, moo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw, moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Sénégal, nga yàgg cee ñaanlu, yàgg cee def sa xaalis te gisul li nga bëgg, na la Yàlla nattu koy woo ma téléphone. Billaahi la may def dama koy def léegi, loolu taw feexe. Gis nga nopp damay faral di wax ne damaa demoon ci génn góor gu mag di kilifa, ñu bëri xam nañ ko, bu ma ko toon ñoo xam ko, fekk fa ñu bëri ñoo xam dañuy noonu, kooku nopp rek liggéeyam, lu ci bari nag laa wax, ndax moom danaan day def dara rek ci automatiquement loolu saafarawu. Dama faa demoon nag fekk fa ñu bëri, am na ñoo fa xam ñoo xam ne xam naa leen, ñu jàpp ne damay noblu ci te man xam-xam ba ma yitteel, ma dem mu jox ma xam-xam ba ma ñëw di faj aajo yi. Képp ku may dégg ak koo mën a doon, da nga bëgg ci wàllum nopp, ñëwal ci man ma dimbali ko.
Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production, mbokk yi, tey mbégte lan tey ñu teew fii ci parking bi nga xamante bi ni yàgg yaakaar naa ne yàgg ngeen fee xam Papis mu fiy nekk di fi daan dooleem. Tey nag ñu jël si ko ginnaaw combat bi nga xamante ni passé na seen diggante ak Siteu. Ba tey nee naa leen ñoo ngi ci réaction yi, bu tayee ñu dem jàmm gën, bu tayee ñu ñëw fi nga xamante bi ni mooy parcelle, même ñu nekk Côte d'Ivoire sax ñi ngi leen di toppal li nga xam ne mooy information yi. Coow li nag bari woon na, waaye waa ji mooy problème bi parce que ñun mënuñu koo jot téléphone. Boo ko wooyee du jël, boo ko message day toog 2 jours doog laa tontu. Kenn xamul ci réew mi la nekk wala ci bitim réew. Moo naqaree jël interview mooy waa ji nii. Tey nag ñu dalal ko parce que day waxtaan ak moom, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Alaaji Papis, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la féliciter.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Modou Anta, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi seetaan Gaston Production yëpp. Waaw, di sant bu baax, di nuyu sunuy ñaari waajur, xam nga, di nuyu suma famille, suma maam, xam nga, di ko ñaanal wér, sama maam bu góor, sama maam bu jigéen, fi mu nekk Yàlla na ko gënal fi mu jóge, ak képp ku tëdd fii ci cimetière yi, xam nga. Di jaale waale tamit suma benn xarit, suma grand, koo xam ne moo ma yar, xam nga, ñi koy wax Moussa Ndiaye, xam nga, dafa génn àdduna, magu Cheikh Cambérène, di ko jaale Cheikh Cambérène, di ko jaale waa kër gi, mère bi, sœur yi ak sama xarit yi, suñu waa koñ, maa ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale àdduna, di ko jaale mbayaar yeeg ñëpp, xam nga, ak sunu papa ji nga xamante ne mi ngi génn àdduna yàggul dara, ndeysaan, Ambroise Sarr, ñëpp gis nañ li mu fi def, xam nga. Di la ñaanal ñu ñëpp, Yàlla na suuf woyof seen kaw, ñu tëdd ci armeer yi, Yàlla na Yàlla xaaree aljana ñoom ñëpp te jéggal leen, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génnee, te bu ñu fa génnee ñu bañ fa demaat. Di la nuyu bu baax Modou Anta, waaw, di nuyu Sénégal, xam nga, di nuyu tamit ñi nga xamante ne Modou Anta tey làmb ji dañ cee daj lu nekk, xam nga, di ko commencé bon avant tout su may xarit ak su may famille, xam nga, ak ñi nga xamante ne ñoo toog fii ñëpp, ku ci mel ni Demba ak ñi ñëpp, may sa Issa, xam nga, bàyyiwuma kenn, ñoom peut-être ñoom ñëpp, xam nga. Di nuyu tamit Pape Alioune Ndiaye Badou, suma xarit, suma doomu ndey, di ko ñaanal jàmm ak wér ak famille yëpp, frère am Sangoulé, di nuyu Ibou Luquin tamit, xam nga, di nuyu pa bi ak mère bi, di nuyu tamit Dasagana Diop, di ko féliciter ci ndam yu rëy yi mu jógee, coach, xam nga. Waaw, di nuyu tamit suma maman Aji La Mare, di nuyu Amadou Sall bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Amadou Sall maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, xam nga. Di nuyu tamit l'infatigable Ousmane Sy si Jazer, di ko nuyu, di ko ñaanal ak njabootam ak famem ak copain ñoom ro ak waa Kasoor bi yëpp, xam nga, di leen ñaanal jàmm. Kooku moom mooy li may wax rek, l'infatigable. Waaw, kooku moom saay, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Projet bu mu bëgg ci àdduna, muy équipe am bi ak lépp, Yàlla na ko sunu borom defal loo xamante ne lu kawe njortam la.
Lu guddi la.
Oh, kooku sa waay, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nee naa man kooku man mënu ma sax wax ci moom. Waaye parce que nit la boo xamante ne am na sutura déjà, doo ko gis ci image, doo ko gis ci dara, xam nga. Da nga koy ñaanal jàmm rek, comme jeune la, xam nga li ñuy wax yoonu ndaw moom dafa xaw a doy waar, xam nga. Mais moom chemin bi mu nekk baax na, Yàlla na sunu borom xeeb dolli, defal ko jàmm. Di nuyu suma mama tamit, mama Aji la Maare, di ko nuyu bu baax. Après xam nga dinañ ñëwaat ci nuyoo bi incha allah. Yee di nuyu suma sëriñ bu baax a baax a baax a baax, maam Thierno Babullahi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm ak wér ak sutura, ak wér ak sutura, parce que yàggam fii am na njariñ lool lool lool. Di ko nuyu, di nuyu waa daara ji yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn, kulluhum. Kër kilifa diine fu mu nekk maa ngi lay nuyu, Tivaouane, Yoff, Kaolack, Ndiassane, Canaba, Touba, Bàyyiwuma fenn, xam nga ñoom Fat si maa ngi leen di nuyu, sonn nañ ci combat bi. Moustapha si, xam nga Youssouf Fall Tilala maa ngi koy nuyu bu baax, moom sama waa ji, xam nga li ma sol nii sax ak famille Tilala bi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, xam nga li ma sol nii yëpp ñoom la. Ayca alaaji.
Ayca mi ngi noonu Papis, dañuy ñëw ci préparation combat bi, ndax camp bi dañoo tegoon benn schéma wala Papis moo sàkk woon loolu wala nan la demee woon? Détails yi dina ñëw du ñëw, parce que tamit question la boo xam ne même boo ko laaj dañuy dem ba ci biir sénégalais ne li nga war a laaj laajoo ko. Tey loolu fee boo ci doon dikkaat rapidement du yàgg, parce que open press ba am na lu ñu Modou wax te doy nañu sëkk, mais il faut que tamit nga dellu si waat quoi.
Ci lan, ci yi fi jot a xew?
Waaw.
Waaw, loolu moom bon mooy li may wax, li ma wax sànq rek. Nee naa loolu moom xam nga tey benn erreur la bu ndaw bu amoon, xam nga boo xamante ne erreur de communication la, xam nga parce que tey mooy li may wax chaque jour rek. Tey nee naa communication bi ci sunu biir, ñun sunu biir ñenn ñi ñoo réeral sénégalais yi, parce que sénégalais yi xamuñu quoi. Tey koo xamante ne ñi nga xamante ne jàpp nañu ne jege nañu ma, xam nga bu ñu leen déggee ñuy def yenn communication yi, tey ñi nga am déglu rek la ñuy def, mënuñu gis Papis, mënuñu ko jot fenn, dañuy jàpp ne ñii li ñuy wax dëgg la quoi. Te araam xam nga ñi doon wax ñëpp, xam nga li ñu doon wax amul lu ñu ci maîtriser, ñi doon wax lu négatif laa wax nag quoi, isal ma la li ñu doon wax amul lu ñu ci maîtriser, xam nga moo taxoon ñu réeral sénégalais yi. Mais mooy li may wax chaque jour rek, man ku ma gis ba bëgg ma wala nga xam ma, ginnaaw yàlla Modou moo tax. Est-ce que yaa ngi dégg? Man ginnaaw yàlla ak yonent bi su may ñaanu wayjur ak yooyu, isal ma la lépp lu ma am, même bu dee li nga xamante ne damay xëy di ko dem ñaqal sama bopp sax, ginnaaw yàlla ak yonent bi Modou la. Parce que tey nit mi ngi romb fii, amaana bu doon Papis kese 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 la, bu dee sama wërsëg naa jot, mais bu gisee Papis xarañ loo moo nekk ni Papis bu Modou day taxaw, day ñëw jënd oto, wala soit mu gis ma ci réseau yi sama snap wala dara, isan ma la mu message ma foofu commandé oto, wala mu bëgg location, wala mu bëgg pièce wala dara, isan ma la wala mu bëgg moto, xam nga ci loolu lépp rek ginnaaw yàlla yonent bi ci Modou la, isan ma la. Donc man ak Modou lundi la ak mardi bis doxul suñu diggante. Bu doon dañoo am problème sax ñu dóorante ba rayante, yoonu kenn nekku ci.
Comme ni mu ko waxee rek.
Waaw, yoonu kenn nekku ci laa la wax. Est-ce que dégg? Ku ci am looy wax, boo ci mënul wax lu rafet da nga koy téye pour yow wala nga yóbbu ko sa kër. Est-ce que dégg? Mais sama diggante ak Modou xajaluma ci kenn, te bi affaire yi amee ba léegi amul nit boo xamante ne jot nga ma téléphone di dugg ak man sax ci ay détails wala dara, parce que sa yoon nekku ci. Isal ma la lijjantiwu ma sa diggante ak Modou, kon bu lijjanti suma diggante ak Modou, suma diggante ak Modou xajaluma ci kenn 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 kenn. Est-ce que yaay dégg? Yeah.
Macha Allah, am na solo. Ci biir loolu aussi tamit yaakaar naa ne période boobu Papis nan la ko doon dundee, parce que gars yi ñi ngi ménégaase loo xam ne bu yeggee benn niveau bi dina doy waar. Yow nan nga ko doon déggee? Parce que du statut du sinap leeraloo, yow daal da nga mel ni góor ga ca loxo ba, da nga mel ni sëñ Cheikh daal ne tekk rek.
Waaw, man xam nga yàlla dimbali na ma, am naa mental bu fort quoi, xam nga te li ñuy wax rek ku mënul yàq moom day wax lu ñaaw. Ndongo Lo way na ko isal ma la. Donc nit ñi bëgguñu lu rafet, bëgguñu lu rafet, te affaire yi du ay maara, du ay ñaan, du ay dara, affaire yi sunu borom la. Sunu borom mooy jël benn nit def ko ci xolu sénégalais yi, boole ko ak nit, loolu nit mënu ci dara. Isal ma la boo ciy wax, boo ci mënul wax lu rafet, wax ci noppil, parce que tey am na looy dem wax ko ci man wala nga wax ko Modou rek, maa ngi Modou bu ñu waxee amaana yooyu yëpp mën naa amaat retour bi. Isal ma la bu doon waxuñu, bu ñu waxee amaana mën naa amaat retour bépp. Isal ma la ba tax na ci loolu noonu dama ciy gën a kiiwaat nit ñi rek, xam nga ñu defaraat jikko yi, defar xol yi, ñu yéenante jàmm. Wallaahi moo daan da man yéenewuma kenn lu bon, du ma wax ci nit, amuma jot boobu. Ñii xam nañu loolu ci man, amuma jot boobu. Su ma la bàyyee wallaahi du ma tudd sax sa tur, du ma ko sax prononcé, boo rombee mën naa bañ a siggi xool la. Noonu laay doxee, xam nga du ma wax, aw ma jot boobu. Di wax yàlla nañu yàlla suturaal ba pare. Avant loolu xam nga dama ciy profité di nuyuwaale waa diaspora bi, xam nga di leen nuyu bu baax, di leen masaw, parce que ñoom mën naa ne coono yi ñuy daj amaana ñun sax xaaj bi duñ ko daj. Isal ma la di ci profité xam nga di nuyuwaale suma copain Xaarim Fall waaye di isal ma la moom mention spéciale, moom suma waayu bopp la. Xam nga ci business la ñuy nekk des fois, mais dafa dem ba dépassé loolu quoi, c'est la famille. Xam nga di nuyuwaale xaritam Waly Fall ak Cheikh borom Malpensa, xam nga di ko nuyu ak soxnaam yëpp, ak suma benn grand bu nekk foofu ñu koy wax grand Naar Fall, maa ngi koy ziar bu baax ak soxnaam, waaju bu baax la, xam nga macha Allah. Di nuyu tamit Faala, di ko ñaanal wér, suma xarit la, suma lépp la. Xam nga dafa def benn choc bu ndaw, monsieur Diagne, maa ngi koy masaw, di ko seet bu baax a baax a baax, di ko ñaan yàlla mu mayal ko wér. Nit ku baax a ngi noonu, nit ku baax, ku am sutura, ku lijjantiwul benn détail isam la. Di ko ñaanal jàmm ak Europe bi yëpp, ñi fa nekk ñëpp, xam nga ku ci mel ni Zakaria, xam nga maa ngi nuyu ñëpp, sama njaate yi nekk foofu daal, yee gaa yëpp incha Allah.
Am na solo, dañuy yem foofu, passé open press bi, ñëw ci làmb ji. Làmb ji nag xabtalu am na.
Bu ma juumul sax Papis nag, Papis bu la Siteu dóoroon nga gaañu nag, looy wax Papis?
Ah, man comprendre nu ma man damaa yaakaar ne saa yi daf ma xàmmewul woon kat.
Te nga da téye sa sunguf yeeg yooyu. Ah, da nga xàmme. Araftu na la ñaar yoon nga continuer ñëw rek.
Non, dama lay wax nag, man moom pour araftu ci ay géew moom, loolu moom mbër bu nekk na nga ko tàyyi. Anyway, du ma la laal. Isan ma la, mais lu ma war a def nit mënul dox suma diggante ak ma def ko.
Ah, mais laaloo ko, mais yaa ngi ko doon liggéey.
Liggéey? Non, jamais.
Lamb kat yéen a ngi ne da ngeen di liggéeyante, liggéeyante bu feeñ ngeen koy bañ.
Loolu peut-être ñoom Sa Touba ak ñoom Masil la, ñoom sëñ Mor, Serigne Cissé, peut-être ñoom ñooy gérer yooyu, mais man moom xam nga ñoom dañ may jox rek, xam nga ne ma defal lii, ma def loolu.
Yow li nga yoroon
Waay di waa li ñu dajale du dara, dafa moom moo fekk si de, dajewuñ de, moom moo ma fekk si, xam nga, mais làmb la woon rek.
li leen dajale yéen ñaar lan la? Bi nga dugg génnaat, bi ngay ñëw mi ngi lay observé di la xool, nga yëg si ngeen bëkkan.
Waaw, man moom naa la xamal ñaan mbër bu ma nekkal ci géew bi moom di ma bàyyi xel, xam nga, peut-être loolu yàlla moo koy def, xam nga, mais du ma tooñ, li ma war a def laa doon def, xam nga, di def li may def. Peut-être moom am na luñ ko wax ci loolu may def, xam nga, moo tax mu ñëw bëgg ma jëlee foofu, xam nga, mais bon, affaire làmb la rek, xam nga, voilà.
Tegtal yu tombe. Ok.
Jëlewu ma ko dara, gisoo bi mu ma dóoree noonu, xam nga, policiers yi daw na ñëw, ma ne ko sawaay, man defuma dara, man li may def laay continuer def rek, amul problème.
Ok.
Yeah.
Mais foofu tamit ñaan daa mel ni ñaan am na fa de.
Fan ci
Bi ngeen di kii noonu.
bi ñuy?
Avant muy dóor noonu daa mel ni am na lu ngeen njëkk a waxante, ñaan amul.
Non, xanaa moom mu wax.
Ñaan yi moo di de.
Non, xanaa moom mu wax, mais man moom waxuma. Boo xoolee image yi di nga gis ne, xam nga, waxuma.
Mais moom ñaanalu la.
Yeah. Non, man moom déggu man taay dégg yàlla. Non, ñaanalu ma de, ñaanalu ma, non.
Ok, léegi bi nga jógee ci moom da nga dem ci Modou directement, discuter ngeen ci li mu wax, ci lim la def ci ses bi, lan nga waxante foofu?
Waaye am na lu ñu wax de, fàtte naa ko sax, mais am na
Waaw, parce que maa ngi dégg nga expliquer, maa ngi koy wax ci image yi.
waaye am na lu ñu wax de, mais xam man moom géew moom des fois bu ma ci génnee rek fàtte naa yëpp quoi.
Ok, mais est-ce que keroog xàmmee nga Siteu bi nga xamante ne bu dul làmb wax dëgg yàlla ku yaru la, ku nit ñi respecté la ci façon ay polo ay parolam ak yooyu noonu, mais jouru làmb jooju noonu est-ce que xàmmee nga Siteu ci digg géew bi?
Si, parce que xam nga làmb moo demee noonu quoi. Làmb moom bon, bu nit ñëwee tey par exemple, man des fois nit gis ma ci làmb sax, suñu dajee hors làmb wala mu fekk ma fii wala dara, xam nga danaan mii, wala ñu toog waxtaan danaan kii est-ce que kii la, xam nga, làmb làmb la, mais hors de làmb beneen personne la, xam nga. Moo tax du ma ci mere kenn. Làmb lu ma ci nit def du ma mere kenn, xam nga, du ma ci balaame kenn, damay xam ne, xam nga, làmb la. Hors de làmb nag après ñu xool ban kii mooy nekk, mais làmb moom du ma ci mere kenn quoi. Yee, man buñ ma doon mere, man bu ma doon mere nit ci làmb ko xaa ñu bëri bàyyi nañ ma man.
Ok.
Yee.
Jouru làmb xar kanam bi nga yor, maanaam loolu jaay sa bakkan la, tey la sa life la, parce que le fait que ñuy sànni mbër gaa war nga ko protéger, gis nañ ngay mbëkk ay pom ak mbëkk ay affaire. Est-ce que risque yooyu aussi tamit doo tëdd ba guddi ñu envoyé la vidéo yi nga am loo regret?
Non, bon, non, comme lu ma dal ci Modou, comme lu ma def ci Modou, amul lu ma ciy def di ko regretter, parce que dama lay wax benn affaire: man su may ànd ak Modou damay ànd ak sama xel, damay chill.
Waaw,
Waaye yow xoolal, damay focus si li ma war a def rek laay def.
mais nag yow jour combat sa bët yi day xong de ak nii ma la gisee.
Parce que xam nga la may war a loolu. Imagine toi nga toog benn 4 jours, 5 jours boo xamante ne li nga am ci sommeil chaque jour mën nga am 3 heures de sommeil, 4 heures de sommeil, des fois nga am 2 heures de sommeil, doo nelaw lu bëri. Esama la moo tax jour yooyu ba jouru làmb ji da ngay épuisé. Imagine toi jouru làmb ji yow nga accompagner Modou ba mu tëddi, nga nekkaat foofu ci mbedd bi, esama la, wala nga am yoo dem doxi balaa ngay pare ay 4 heures, 5 heures nga dem forbët, 8 heures, 9 heures, xam nga, nga yeewu war a ñëw, xam nga, pour Modou yeewu pour nga lijjantil ko yi mu ndekkeeg yooyu, esama la, xam nga, yooyu yëpp c'est très important quoi, xam nga, yooyu yëpp mënoo ko di def ba pare, xam nga, di te doo sonn quoi. Franchement loolu la rek, loolu moo tax da ngay sonn, mais yàlla mi ma tiim xam na ne jour combat non, loolu caaxaane ma ko sax, parce que loolu rek moo ma ñor quoi. Te dama lay wax benn affaire: amul lu may defal Modou di ko regretter, amul, amul, amul. Ma toog naan lii su ma sañoon du ma ko def, non. Mën nga gis affaire nag ne est-ce que lii man la, esam ma la, mais amul lu may defal Modou di ko regretter, amul, amul, non, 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 amul.
Waaw. Ok, am na solo. Ñu dellu siwaat ci façon bëre bi nga xamante bi ni am na seen diggante ñoom ñaar, parce que bari na ci ñuy nekk ci làmb, yaakaar naa ne man mii sax ñi combat bi bett ci laa bokk, parce que yaakaar naa ne 6 minutes wala 5 minutes ñu tàqali ko franchement, parce que tamit gémmiñ bu waxul dëgg wax fenn. Ñu bëri xalaatoon nañ ne 20 combats, ñi ne 35 combats, Siteu mënul am dara. Façon bi mu tenir Modou Lo, même bu fekkee ne ci saako yi la ko tenir sax, est-ce que loolu du échec ci Modou Lo wala yow lu la bett la wala bettu la woon?
Non, échec, échec, non, Modou échecgul ci Modou ci Siteu. Te dara wax dëgg yàlla, man boog personnellement man xalaat, man xamoon naa ne làng la ñuy bëree, parce que Siteu du taxaw ci digg géew bi.
Ok,
Waaye mais xaaruma woon nag ni mu demee noonu, xam nga.
bëre ba mit.
Waaye mais xamoon naa ne du combat buy doon combat bu gaaw.
Ok,
Waaye man moom xaaroon naa loolu te dama ko doon wax fii gars yi, man leen combat bu métti la ñuy bëree. Waaye man boog personnellement dama ko doon wax gars yi ne leen combat bu métti la ñuy bëree.
Ok, yow gisoon nga loolu.
Waaye non si dama ko doon wax fii gars yi ne leen combat bu métti la ñuy bëree. Yàlla
Parce que ndax lan façon bëre yee déggoowul, façon taay yee déggoowul, wala doole yi wala gabari?
du question de bëree yi déggoowul, déjà bëree yi mën nañ bañ a déggoo. Modou moom bëree yëpp ñëpp la compatible ci bëree. Est-ce que yaa ngi dégg? Modou mooy mbër boo xamante ne waroo mun doo bëree ak moom di ñëw naan lii ngay préparé wala lii.
Ndeysaan, day yàq xel.
Amul lan ngay préparé, lépp ngay pare yow si, wala sax ngay toog naan lan laa war a bëree ak moom. Waaw, parce que kenn mënu ko calculer, macha allah bëreegul dara, Yàlla xam na loolu. Parce que léegi xam nga ak mbooloo bi topp ci ginnaawam, xam nga yu bëri day make show, day sóoraale yu bëri, xam nga moo tax bëreegul. Mais amul mbër buy taxaw fii bu ma koy tiital Modou. Non non non, wala may dute, non non.
Ok, combat bi jeex, recours am ci. Wala première chute bi sax bi mu amee, le fait que ñu ne Siteu dafa teg boppam ci saako yi, Modou Lo dafa teg épaule. Coow yooyu bari woon na, gars yu bari sax dem nañ ba am ñu ci mere camp wu Parcelle, am ñu ci mere ay reporter camp wu Modou, am ñu mere ay reporter camp wu Siteu kane maanaam wax dëgg amul parce que Modou dafa daanu, gars yi dañ ko war a wax, waa Parcelle yi ne Siteu dafa daanu dañ ko war a wax. Nan nga doon dundee wax yooyu?
Waaw, xam nga dañu signé contrat, te bi ñu signé contrat, contrat bi dafa am lu ko lié. Li ko lié mooy dañuy ànd ak CNG, xam nga ñu assister leen, di leen teg ci axe face to face yi yëpp ñu gérer ko. Bu ñëwee ba stade, bu ñu ñëwee bañ nañ ko ba ku ci nekk dañ la wax porte bi ngay jaar, fii nga war a yem, sa cumbukaay boo fay jógee sax deux personnes nga war a àndal, booy dugg ci géew benn nga war a àndal. Bu arbitre sifflé, arbitre mooy sifflé, mooy tàqale. Musoo gis benn sport boo xamante ne dem nañu VAR mu jeex après ñuy def recours. Loolu tey waxoon nañ ko, newoon nañu tey bu dee chute boo xamante ne ci li ma jotoon dégg kiiwul isama la, bu boobaa mën nga def VAR, mais bu VAR xasee ba am, bu ñu jëlee décision amul ku mën a defaat recours, mais dañ leen koy nangul.
Ok.
Xam nga xaw ma nuñ jaar ba def recours benn ñaar ñu jóge ci def appel, te jàpp ma ne waroon na mën a yegg foofu. Gis nga Modou dafa bëre premier combat am ak Bombardier ci roi des arènes, mu ñàkk ko, mu dem defaru jiwaat, gëm ne xale la.
2015 waaw.
Tey gis nga sunu borom li mu ko fayee. Nañu man xam naa ne man ci li ma jàpp ma ne Siteu mooy topp lii nii. Isal ma la, mais nañu ko bàyyi mu focus dem entraîner ji. Il a l'avenir devant lui, li nekk ci kanam mu ëpp fuuf. Isal ma la, nañ ko bàyyi mu dem focus si loolu, parce que tey décision yi jël nañ ko ba pare, te li ñu wax dara du ko dindi. Ñoom xam nañ règlement yi, am nañ texte, test yëpp am nañ ko, texte yi am nañ ko, xam nañ ni mu demee. Dama ne sawaay roi des arènes, demal xool ci histoire làmb bi mu commencé bële, ñi ko jël ni ñu ko jëlee, jëlee wuñ ko nii nii.
Waaw. Sans façon.
Isal ma la, ñun dañ ko fayet. Ku ko bëgg a jël ci ñun sens yombul. Modou may la sens, fexeel nga ñëw nga jàpp ko, duma ko, daan ko, nga dem nekk ci leneen, nga jël ko dem ñu souhaité la ko, ñëw solal la ko. Te loolu ñaanu ma ko Yàlla te gëmu ma ne sax dina am, mais dama ne ku ko bëgg a jël noonu nga koy jëlee. Isal ma la, Siteu il a pas démérité, bëre na li mu war a bëre, ànd nag ay mbokkam yëpp ñëw na, xam nga Yàlla def na ne Modou moo am ndam. Isal ma la, nañu ko encouragé mu tourner page boobu, mais fekk ñu ngi def nii rek chaque jour ñii ñu ngi am yaakaar, supporter yaa ngi am yaakaar wala lii wala lii, te Yàlla xam na ne li am am na ba pare.
Ok.
Yeah.
Ok, dama lay jox micro bi, waaye fi may ñëw ak yow mooy ñenn ñi nga xamante li ñu seetlu par rapport ak poids wu Modou Lo, loolu la ñu gis kane dafa bëri lu bëree bëri lu mu ko empêché ci combat bi, loolu nan nga koy déggee?
Dara empêché wu ko, dara dara empêché wu ko. Gis nga Modou, damay gis chaque jour ñu naan Modou professionnel la, di ko wax naan Modou professionnel la, entraînement am ak yii dégg fii génn fii. Tey ñu bëgg a ñëwaat indi beneen wax. Gis nga Modou dafa, man dama naan dafa dépassé sax professionnel quoi. Yeah, Modou dépassé na professionnel. Modou boog pour te dire, avant muy commencer contact ak écrit bi, moom ci boppam mi ngi doon contact.
Ok.
Maanaam Modou contact na ay 2 semaines avant gars yi soog a ñëw muy commencer ak ñoom contact boobu laa la wax ba ni combat bi di jeexee.
Gars yi doog a ñëw. Ok.
Donc Modou yoru fi poids boo xamante ni nit ñi dañuy war a wax lii. Maa ngi koy wax tey, nit bu xamul rek xamul. Saay Modou bëre combat bu metti la bëree ba pare bëree ko blessure.
Blessure.
Blessure la Modou bëree benn ñaar. Modou bi arbitre sifflé ci seen première songo, Modou tànkam dafa xar ci suuf. Tey li may wax nii sama diggante Yàlla rek laay wax. Bi ñu paree ñu dem ñu koy defal test bi, bi ñu paree ñu dem ñu koy defal test bi, dañuy dox di dem, ma sumi sama dàll jox ko, ma ne ko solal, mu ne munu ma ko sol. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que sama tànk dafa xar. Ma xool effectivement bi ñu àndee fi ñu ko war a defal test bi, bi ñu duggee man ak moom ak As, bi ñu duggee ñu commencé di ko soigner.
Médecin CNG bi wax na ko, nee na ko man carrément gis naa sa tànk bi, mais comme ci suuf la te signalé woo ko, dama lay bàyyi rek ba nga signalé ko. Xam nga ak beneen blessure bu mu bëree boo xamante ne wallaahi ku mu daloon man xam naa ne da ngay reporter combat bi.
Ban genre blessure?
Non, tey xam nga tey doo ñëw di étaler yoo xamante ne esal ma la waaw, mais li may wax nii moom xam na, man xam na, Yàlla xam na, te loolu rek moo doy seede. Man foofu man fa laa toll quoi, pas pour di leeral leeral lu ëpp, parce que li may wax sama diggante Yàlla rek laa ci seet. Combat bi jàll na, am nañu ndam, donc saltelu ma wala dara, ñun ñoo am ndam waaye alhamdulilah. Mais damay wax li nga xamante ne moo am, moom jàmbaar la. Gis nga booy wër jàmbaar ba gis Modou jàppal, wallaahi jàmbaar jàmbaar dëgg gi noonu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko njabootam yëpp waaw. Waaw, di nuyu tamit ku ci mel ni ma ko waxee rek, Birane Ndour, di ko nuyu bu baax a baax. Xam nga moom c'est un frère quoi, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm ak famem ak groupe Futurs Médias bi yëpp. Di nuyu ku ci mel ni tamit suma yaay booy Maam Jaara Fam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Ousin Diouf, di nuyu suma grand bokkum Lagro Salim, xam nga di nuyu ñëpp quoi, di nuyu ñëpp. Yee di la wax bismillah.